Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Di leen waxal ni ci kilifa Pastef yi, bu ma coupé live ba léegi, am na ñu ma ci doon waxal, waxtaan nañ ci lu yàgg. Nee nañ lu may njëkk a def, ma xamal leen ni ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, ñoom dinañ fa dem te dinañ waxtaan ak moom. Loolu nee nañ ma xamal leen ko. Nee nañ ma xamal leen ni bu leen découragé. Nee nañ ma xamal leen ni bu leen découragé. Nee na ma xamal leen ni ngeen kontaan, ngeen bëgg. Nee nañ ma xamal leen ni bu leen am lu ngeen di tiit, bu leen jàpp ni ñàkk ngeen. Nee nañ ma xamal leen ni Yàlla mi ngi fi te ñoom it bàyyiwuñu. Nee nañ ma xamal leen ni ñoom, incha Allah, dinañ dellu ca Ousmane Sonko, yóbbul ko lépp, rapportel ko lépp, te incha Allah Ousmane dina toog, dina xalaat, dina gëstu ndeem mi ngi ci, waaye dina reveniraat waxaat leen yan stratégie lañ fas yéene jël. Nee nañ ma xamal leen loolu. Nee na ma gën nag accentuer ci xamal leen ni ñàkku leen dara, nekku leen ci état d'esprit boo xam ni dafa wane ni da ngeen perte. Nee nañ ma xamal leen loolu. Nee nañ ngeen mobiliser wu encore, ngeen bañ a bàyyi dara, ngeen bañ a jàpp ni ñàkk ngeen war a perte ngeen. Waaye tey lépp ñoom lu ñu gis moom mooy Ousmane Sonko mooy doon cinquième président. Ne Yàlla buy defar day mel ni luy yàq. Nee na ma xamal leen ni Yàlla la mu namoon wiiri wiiri jaari ndaari, ne affaire yépp ñëwaat na, Ousmane Sonko mooy doon cinquième président. Nee na yaakaar tasul, nee na yaakaar tasul, nee na ñàkk guñu dara. Nee na ñu gën a mobiliser wan nit yi mobiliser wu, dajaloowaat fu ñu taxawoon, xam ni ñàkkuñu dara. Li ci des nag, nee nañ du yàgg dinañ leen revenir, incha Allah, bu ñu demee ba gisanteeg Ousmane Sonko, dinañ leen revenir ci li nga xam ni Ousmane Sonko moom la décidé, moom la fas yéene taxawee, li nga xam ni ci li nga xam ni moom moo des ci combat bi. Donc daal mobiliser waat leen, yaakaar tasut, yaakaar tasul, espoir mi ngi fi. Jàpp leen ni Ousmane Sonko ba suñu jonn Yàlla tey, ba suñu jonn Yàlla tey, mi ngi ci élection yi, mi ngi ci yoon bi. Loolu daal ab magum Pastef bu ñu ràññee ci Ousmane Sonko, seede Yàlla, bu ñu ràññee ci Ousmane Sonko, bu ñu xamee Ousmane Sonko, woo na ma sànq ne ma ñu woote mobilisation des troupes, waaye ñu wax ni bu kenn démissionné, ñu wax ni ñàkk guñu dara. Incha Allah prochain étape bi dinañ leen revenir, mais pour l'instant dinañ dem seeti Ousmane Sonko, waxtaan ak moom. Léegi nag li ci des, comme niñ koy waxee rek, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Li ngeen di gis nii, discours de va-t-en-guerre, benn, ñaar, ñett yi wax yi, bu leen ci tardé seen bopp. Ay waxi Sénégalais la rek, demuñu fenn, xeexuñu. Bu ñu waroon xeex tey la ñuy xeex, xeexuñu, donc du ñu xeex. Mais Ousmane nag, situation bu am, am na bopp, am na xel, dina analyser, dina ñëwaat, dina ci wax. Ñun topp ñu euphorie, topp ñu émotion, ay nit yoo xam dañuy taxaw di wax nii rek, Xeexuñu, demuñu fenn, jóguñu, xeexuñu, defuñu dara. Donc ñun on perte suñu temps ci état d'esprit ñooñu wala seeni vision, amuluñu njëriñ. Voilà, parce que affaire yi, comme nu ma ko waxee woon, da ngay dem négocier wala nga dem xeexi, jeex na tàkk. Xeexoo, négocier woo, yaay perte. Loolu moom yàgg naa ko wax. Donc amul sens quoi. Kon ñii nii na waa non du kii, bu ñu dem nañ mobile, nañ dem xeexi, duñ xeex. Kuy wax ne nañ dem xeexi doo xeex. Donc loolu moom man perte ma ci sama temps quoi, sincèrement. Léegi daal li tax ma def live bii, ab magu Pastef, ab jàmbaar fàq tëdd, vraiment xeexal na Pastef, xeexal na parti bi, yàq nañ ay mbiram, dugal nañ ko ci kaso, lu ne daj na ko. Moom daal woo na ma, xamal na ma ne ma nit yi nañu gën a taxaw, parce que kenn mënatul wax nit yi dem leen xeex, parce que duñu xeex. Loolu mooy problème, dañoo xeexul, bëgguñu xeex. Parce que alxuraan, kenn amul solution, kenn amul solution. Sénégalais yi, kenn amu ko, Yàlla mayu ko benn sénégalais bu am seen solution. Mais duñu xeex, xeexutuñu vraiment. Man gars yi toog nii di wax nii na gars yi non, nañ dem xeex, nañ dem xeexi, nañ dem xeexi, doo xeex. Kuy wax, kuy xeex du wax nañ dem xeexi. Ku naan nañ dem xeexi xeexut. Sa gars yi, il faut ñu comprendre loolu. Nit ñi wax naan nañ dem xeexi, xeexuñu, ñu ngi toog seen kër yi naan nañ dem xeexi. Kon nañu may jàmm ak ay waxi xeex, nañu may jàmm ak waxi xeex. Barke alxuraan, tey ngeen waxoon doo xeex, billaahi demee doo xeex. Barke Seydina Muhammad doo xeex demee. Barke laa ilaha illallah doo xeex demee. Billaahi da ngay fen, doo xeex. Barke lësi doo xeex, da ngay fen rek, fen rek ngay def. Sénégalais nga, xam naa la, fen rek ngay def, doo xeex. Donc comme ni ma la ko waxee, ngeen waajal ko sama gars yi, ngeen waajal ko, xam ni gars yi pareeguñu, pareeguñu, ñi ngi ci kawam. Te incha Allah Ousmane Sonko dina retourner, dina wax ak sénégalais yi, dina yabal, te sénégalais yi dinañ wax ak ñoom incha Allah. Loolu daal xamal naa leen ko. Léegi nag dégg naa tamit ay kilifa yu ma woo, ay njabootu prisonnier yu ma woo di ma wax ne dañoo dégg ni Rëbës dañ fa rey ñetti nit. Man nag maa ngi sant Yàlla li nga xam ne gars yi wóolu nañ ma ba ci information lu am rek, njaboot yu bari dañuy daw ñëw ci sama WhatsApp, sama téléphone bi, WhatsApp Sénégal bi, di ma laaj, parce que am na ñu leen di tiital di wax naan ñetti nit la ñu rey Rëbës. Loolu du dëgg, loolu du dëgg. À 13 heures ci récréation boobu amoon na ay coow ca Rëbës. Rëbës kenn deewu fa. Information nag moom ku mu neex wax, mais fen rek la ñuy def, fen rek. Kenn deewul Rëbës. À 13 heures amoon na récréation, amoon na prisonnier yu fa doon génn di manifester wu, di mettitlu li am. Donc ñooñu calmé waat nañ leen, jëlaat nañ leen, dugalaat nañ leen ci cellule ya. Kenn deewul Rëbës, bal tàkku fa, suuf yëngu fa. Dégluwuma nag parce que nit yi ñooy déglu dem di wax, parce que man ñi ma woo ñoom dañoo déglu ma, xaw ma ku wax loolu. Waaye daal ay yaayu prisonnier woo nañ ma, envoyé nañ ma message, laaj nañ ma ba xam ñu xoolal leen seen doom ba xam dafa am ñuñ fa rey wala ñu fa reyul. Nee nañ ma à 13 heures gars yi génn nañ fa doon mettitlu li fi am, ñoom prisonniers yi, waaye dóoruñu fa fetal, rey ñu fa nit. Kooku nag wax naa ko yaay prisonnier yi. Léegi nag kii wax leneen nañ ma génnal ban prisonnier lañ fa rey. Comme fen rek lañ mun, loolu moom feebaru sénégalais la, fen rek. Dañ seen bàyyi dañ leen di fen, seen yaay di leen fen ba luñ dégg jàpp fen te xamuñu fu ñu fen. Donc loolu amut. 13 heures gars yi génn nañ, manifesté wu nañ, gars yi calmé waat nañ leen, dugal nañ leen ci cellule yi. Jamono jii ñuy wax ni Rëbës kenn kiiwu fa, donc kenn deewu fa, kenn amul benn prisonnier bu ñu fa tiire bal fetal bu fa dee. Ñetti moor amul, ñetti moor amul. Def nañ sañuy recherche comme ni ñu ko waxee, Rëbës woote nañ fa, garde yeeg ñëpp, kenn deewu fa, ñi ngi waat seen cellule. Waaye ci 13 heures amoon na récréation bu fa amoon, gars yi ñi ngi doon murmurer, ñi ngi doon mettitlu, mais kenn deewu fa. Pour muy clair, ngeen jàppee gum ko noonu. Waaw, merci Père Ousmane Dramé. On est vraiment courageux face à des nit. Moom munoo nekk Sénégal di xeex ba pare doo courageux, sincèrement. Loolu moom boo ko defee da ngay teel a dee. Te ñun dañoo dëgër nag, dañoo wow koŋ vraiment. Gisuñu Doomu aadama bu ñu mun a déstabiliser wala bu ñu mun a bàyyiloo nii, bu ñu amaatee lu ñu wax rek, dinañ ñëw waxaat ko. Donc daal, comme nu ma ko waxee, magum Pastef bi ma woo ne ma mobilisation des troupes, mu ne ma woote moo la wooteel mobilisation des troupes, ne leen dara jeexagu fi, ñàkkaguñu dara, nañu taxaw, dinañ dellu ci Ousmane Sonko, dinañ wax ak moom, dinañ wax ak moom, séddoog moom, dinañ ñëwaat wax ak yéen. Voilà. Te loolu sax lu may def nii sax daf ma waruma de, man liggéeyalu ma Ousmane Sonko, mais dinaa ko def parce que ñoom laa gën a jege, comme nu may waxee rek. Voilà. Kon sama gars yi, loolu moo nekkoon wax ji, lu gaaw la. Maa ngi ñëw delluwaat ci samay yitte, naan sama café Touba, ne jërëjëf Serigne Touba, sant Serigne Touba rek. Ay, maa ngi sant Serigne Touba, di gërëm Serigne Touba, barke alxuraan. Ay waay, mbedd yar na ma de, mbedd defar na ma. Man kay ay bonne information rek. Merci beaucoup waay, jaajëf. Lu jaaxal gars yi rek mooy gars yi ñoom mënuñu ma daane, mënu ma daane Macky Sall. Bu dee Macky Sall moom munul daane, bu dee xoolal man mii di wax nii, maa fi génne woon photo Sonko monté dóor wax ji coow yëpp, ay nañ ko boycotté, nañ ko dem, ba léegi may waxaat nii. Ku sa yaay yedd war ngaa xam, war ngaa bàyyi Mollah Morgun bii te xam ni ndey juróogu fi ku ko mën a wàcce, ndey juróogu fi ku ko mën a arrière loo. Xanaa ñu ma xamut, mais ku sa ndey baax dina la wone la bàyyil Mollah Morgun gii, kii dëgër na bopp de. Kii bu muy jógee di xeex affaire Adji Sarr ba léegi muy wax nii, boycotté nañ ko fekk, booloo nañ fekk, nañ ko boycotté, nañ ko bloqué, saaga ndey ak ba léegi mi ngi nii di wax. Kon kii ku koy téye gisagul, juddugul, ku koy téye juddugul Sénégal de. Man ku may téye juddugul Sénégal. Bagaasu Bàmba laa, waaw. Man bagaasu Serigne Touba laa, mbaamu Bàmba, mbaamu Bàmba. Lu may téye juddoogul Sénégal, lu may téye juddoogul Sénégal. Barke alxuraan, Cheikh Ibra këng kun fayakun, lu may téye juddoogul Sénégal. Du saaga, du wax ju ñaaw, du bon, du dara mënuma téye man. Je suis la mer. Géej laa, damay baaw naan di fëq gaal di sulli néew. Géej laa, damay baaw naan di fëq gaal di sulli néew. Billaahi, boo leen xamoon ni munu leen ma wàññi, munu leen ma arrêté, munu leen ma noppiloo, munu leen ma wax li ngeen bëgg a dégg, da ngeen a repp rek. Li ma wax maa ngi koy waxaat, dama ne Ousmane Sonko, sama conseil ci moom, na préparer lépp lu mu bëgg: libération des prisonniers, libérer boppam, libérer Sénégal. Lépp lu mu bëgg mu préparer ko ci benn mémorandum, jox ko Macky Sall, ne ko boo bëggee discussion, lii danga koy def. Bu ko defee mu delloo ko parti politique am, lépp mu delloo ko ko. Bu ko defee ba pare, ñu doog a discuter. Waxuma Macky, Ousmane Sonko dem discuter, dama ne na Ousmane Sonko préparer mémorandum am bu dëgër këcc, boo xam ne intérêt Sénégal da cee nekk, intérêt Sénégal la ci défendre, libérer prisonniers, libérer boppam, libérer lépp luñ ko teg, defar mémorandum bu dëgër, jox ko Macky Sall. Bu ko nangoo, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy ay dialogue. Man li may wax dafay leer de, kenn mënul duul ba yàq sama wax. Li laa wax te gisuma doomu aadama bu ko mun a teggi, te lii laay waxaat, te suba bu ma génnaatee waxaat lii, bu ma génnaatee waxaat lii. Waaw, maa kon mi ngi noonu. Kon gars yi, ñi ngi ñëw demaat, incha Allah, bu dara ñëwaatee rek dinañ leen ko wax.